Alors jërë ngeen jëf mbokki Actubuzz TV, jërë ngeen jëf mbokki àdduna képp kuy seetaan Actubuzz TV. Tey nag, comme ni ñu ko daal di waxee rek, ñoo ngi fi nga xamante ni moom mooy Yoff. Ñu nar a jàkkaarloo ki nga xamante ni muy benn ndaw boo xamante ni ñu war koo laaj si lu bari, comme ni ñu ko gisee woon benn vidéo boo xamante ni ñoo ngi ko doon gis tout récemment si internet yi, nga benn maire bi nga xamante ni moo ngi toogoon si benn troisième étage. Xam nga, ñu gis ko mu toog noonu, ñu bëri di si wax nag. Tey nag ñu jàkkaarloo ki nga xamante ni mën naa ne sax doom la si moom, ñu nar koo laaj si lu bari, mu expliquer ñu mbir yi naka la demee. Balaa tout ñu bàyyi ko mu daal di nuyu mbokk internet yi. Cheikh bi, ñu ngi lay nuyu, ak tur bi nan la?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, mbokk ñii seetaan ñëpp. Man maa ngi tudd Abdoulaye Diop, ñu gën maa xam ci Abou Diop, dëkk Ndiaye Kounda, waaw.
Abou Diop, est-ce que bon, balaa ñuy kii, dañuy dégg lan nga bokk ak maire bi nga xamante ni moom moo nekkoon foofu?
Waaw, maire bi de, li ma bokk ak moom, borom këram ñu koy wax Younous Diop ak sama papa ñoo bokk benn ndey. Waaw, moom sama tante la, sama jabaru, maanaam sama papa bu ndaw jabaram la, mooy aaw. Waaw, sama tante la, waaw.
Tey comme ni nga ko expliqué, nga ñëw xëy benn bis rek, ñu comme ñëpp nuñ ko gisee ndoo woon, nga gis vidéo yi nekk ci kaw, ku si nekk daa si waxtaanee, ngeen si dégg lu nekk. Bi ngeen gisee tey jii vidéo yi noonu, naka la leen def yéen en tant que famille?
Waaw, man de bi ma gisee vidéo bi démb laa ko gis ci 14 heures. Boo fekk na ma man ak sang bi Cheikh Ahmed Tidiane, mooy ki doon wax sànq, ñun ñoo ànd. Vidéo bi moo ko jotee sama téléphone, man dama seetaan ak romb, parce que xaw ma kan la, man yaakaaruma ko sax. Léegi ginnaaw si bi ñu fa jógee dem parcelle, ci lañ ma woo téléphone, sama benn rakk bi nekk foofu, mu ne ma diw de daf ma woon benn vidéo, waaye vidéo bi de diw la. Ma ne ko man de vidéo bi gis naa ko, waaye bàyyiwuma ci sax xel, xaaral ma xool ko. Léegi ginnaaw si ci laa ko xool nag, ma ne ko wax nga dëgg, moom la. Yaa ngi dégg, kooku sama rakk la. Léegi ñoom ginnaaw si ci la ñuy jógee foofu, ñoom dem sapeur bu parcelle. Léegi comme sapeur bu parcelle ñoo ko jël Patte d'Oie, ñu laaj leen ñoom fan lañ ko yóbbu, ñu ne ñoom ñu ngi ko yóbbu hôpital Sicap Mbao, fa lañ ko yóbbu. Ñun nag bi ñu xëyee, ah, ñu dem fa seeti ko. Man tey jii fa laa yendu, sànq laa ñibbisi. Waaw, ba jot naa toog ak moom, waxtaan ak moom ci yu bari sax. Waaw, wax dëgg Yàlla, xam naa nag yaram bi yëg na ci maanaam coono, parce que wax ji sax des na, set na, waaye wax ji il faut nga sëgg ci suufam, ci ronam, pour mën a dégg carrément li muy wax, nga xam ne coono mu ngi koy yëg. Waaw, waaye nag li ñu ci jaaxal rek mooy bi ñu ñibbiseeg léegi, comme ci jamono bu ñu nekk jamono internet la, te ñun ñii ñëpp koo ci gis mu ngi yor téléphone am ci loxoom, mooy li ñuy wax télé ci poos. Ñu gis nañ ci nit ñu bari di commentaire, kenn ku nekk di ci wax. Loolu moo ñu xaw a jaaxal, te liñ ciy wax ñu ci bari maanaam xamuñu li ñuy wax, xamuñ ci dara. Moo tax jamono bu nekk lu xew, nit buy wax balaa moo wax rek na wax loo xam ne moom xam na ko, loolu moo gën. Wax dëgg Yàlla, yi ñu ciy wax yu bari daanaka amu ci benn njariñ. Buñ la laajee ci loo xam ne xamoo ko, nel nii laa ko gisee rek nga yem ci, parce que loolu mooy tax doo ci layoog sa borom bu ëllëgee. Waaw, man daal yaa jàpp naa ne lépp lu xew daal niñ ci wax lu rafet, loolu moo gën.
Alors yéen ñi nga xamante yéen ay famille, en tant que yow mi sax nga xamante ne yaa gën a sës si moom, tey ji bi ngeen déggee ñuy polémique, ñii di wax ay nitu guddeeg ni ni mel ak yooyu noonu, tey ji yéen bu ngeen yëgee loolu, en tant que yow doom, mën naa ne sax si moom, naka lay def yow mi en tant que yow?
Waa, li may def rek mooy naqari ma rek. Xam nga nit maanaam su lu ñuy wax, booy wax ci nit loo xam ne baaxul, balaa nga koo wax rek da nga koy natt ci sa bopp. Waaw, tey bu may wax ci nit ku loo xam ne baaxul, su ma ko nattee sama bopp rek, yaakaar naa dinaa mën a mesurer man li may wax. Ku mu nekkoon sa yaay wala mu nekk sa sœur wala mu nekk sa mag, yaakaar naa même ni nga ko gisee noonu ci état boobu noonu, booy wax di nga mesurer li ngay wax. Te damaa jàpp ne ñay wax noonu ñoom dañoo xamul rek moo tax ñuy wax, parce que fi mu nekk noonu tey jii ñun sax jaaxal nañu, parce que kenn xamul maanaam moom lan moo ko fa yéegal. Man sama bopp laaj naa ko, mu ne ma yéen la kan moo leen wax ne man maa ngi fii? Ma ne ko ñun de yow fi nga yéegoon démb dafa am ñu ku la filmer, léegi ci lañ la partage si WhatsApp yi, man ci laa ko jot sax man sama téléphone. Yaa ngi dégg, bi ma ko jotee man sax xaw ma woon ne yow la. Léegi ginnaaw si gi ci lañ ma woo expliquer ma comme li ma la wax. Ma laaj ko yow fan nga jaar ba yéeg foofu, mu ne ma man ci biir kër gi laa jaar. Ma ne ko yow xanaa bi nga fay jaar xanaa kenn gisul la? Mu ne ma déedéet, yaakaar naa waa kër gi gisuñu ma. Léegi nag bi ma ko waxee nag ñi ma toogal ñoom dañ ne sapeur bi ñu koy wàccee ñoom ci biir kër gi lañ ko jaarale, est-ce que du moom loolu la jaawale? Man ko ah waaw, man de loolu laa mën a jàpp comme moom loolu la ma wax.
Parce que am na gars yoo xamante nee nañ gis nañ caméra de surveillance yi, ñoom xool nañ mais gisuñu benn yoon ba xam jaar na si buntu kër gi, parce que lépp dafa tëju woon.
Waaw, peut-être loolu la mën a doon. Xam nga koo xam ne dafa xaw a tawat, xëy na lam lay wax ak exact liy am sax mën na ñàkk a doon benn.
Waaw, ñun wax dëgg Yàlla la ko yéegal foofu moom exact, ñun wax dëgg Yàlla xamuñu ko. Comme ni ko àdduna bi gisee, ñun noonu lañ ko gisee. Waaw, comme ni ko sëñ bi waxee rek, wax dëgg Yàlla jigéen joo xam ne la ju jàmbaare la, ci liggéey lañu ko xam, ci daan doole lañu ko xam. Kër ga mu nekk boo fa demee fekk ko fa, góor ñi sax mën naa ne am na ñenn góor ñoo xam ne moom moo leen mën. Waaw, ba ci man mi wax ak yow tey, ñun suñu kër xar yi ñu tabaskee am na ci xar moo xam ne moo ma ko jaay man mii di wax ak yow. Kon xam nga lii yàggut, parce que ci élection yi, dimanche élection yi, man laa dem foofu Njaay Kunda. Ci ñi ma àndaloon, dama àndoon ay gan ñu nekk ci kër sëriñ bi. Ginnaaw si gi laa dégg am ñu ñëw wax ma ne ma avocat de dafa ñibbisi, parce que moom jamono boobu doomam dafa xawoon a tawat, maanaam dafa am feebar yaram daal, feebar bi da koo topp, mu ànd ak moom di ko fajee. Jour boobu bi mu ñibbisee nag, ñu ne waa dëkk bi de dañoo nemmeeku ne moom dafa ñëw àndaaleeg feebaru xel. Ba waa dëkk bi yëpp mbamb, xam nga village rek na muy mel, ñëppay xamante, ñëpp mbamb dem ci kër ga. Waaw, boobu man wax jooju dégg naa ko, waaye taxul sax ma dem, parce que dama ne du ma dem si nit ñi ni ñuy coow ni, damay bàyyi ba mu dal ma doog faa dem. Ginnaaw si gi laa fa jógee man ñibbi si Dakar. Pour man ndax affaire bi bàyyi na ko, waaye gis nga ndeka affaire bi ba léegi bàyyiwu ko. Du lu yàgg, parce que élection yi ak léegi daanaka bu matee weer xanaa ci lay yem. Waaw, yëf yi daal noonu la demee.
Mais tamit wax nañ ba tudd dëkk bi, parce que tey boo xool benn vocal bi nga xamante ne mooy doon daw si net yi, ñu wax ba tudd dëkk bi nga xamante ne moom la kii, mais am na ko tout récemment. Est-ce que mën nga ñu wax dëkk boobu tuuti? Parce que ñoo ngi dégg ñu ne dëkk boobu ay kilifa fa juddoo, ay kii.
Waa dëkk bi mooy comme sëñ bi nu mu leen ko waxee rek, Amadou Tidiane nu mu ko waxee, dëkk boobu Njaay Kunda la tudd. Njaay Kunda nag xëy na ñu miinul Saalum, waaye ku miin Saalum bu déggee dana xam Njaay Kunda fi mu nekk. Njaay Kunda mu ngi nekk comme ni mu ko waxee, commune bu Kër Saalum Diané la nekk, ci région Fatick la bokk. Ay waliyu ñoo fa tëdd, te moom kër googu ñuy wax ay waliyu, ay waliyu ñoo ko jur, moom fa la bokk. Waliyu yooyu ñuy wax Dem lañ sant, Thierno Aliou Dem moom mooy seen maam, moom mi Thierno Aliou Dem mooy maamam, parce que moom Dem la sant, Awa Dem la tudd. Yaa ngi dégg, dëkk boobu ku ne xam na ko Saalum, dëkku diine la, dëkku cosaan la. Fu ne la nit ñi di jógee ci àdduna bi, waxuma Sénégal de, di ñëw di fa sàkku ay ñaan. Xëy na nag doomu aadama li ñuy wax, ki nekk di dund te jógeeguloo ci àdduna, dara mënul wees ci yow. Waaw, ëllëg ñun ñii di wax nii tey xamuñ suba fu ñuy yeewoo. Loolu moo am, mooy ku nekk ci koor xamuloo ndax balaa dog di jot ndax da nga juum wala doo juum. Waaw, xëy na loolu moo ko dab ci dundam, ñu nangu nag dogal bi Yàlla moo ko teg, di ñaan Yàlla, Yàlla tegal ko ndogal bi. Waaw, man daal loolu laa ci xam.
Ins bi fan la nekk ins bi actuellement?
Ins bi mu ngi hôpital Sicap Mbao, mooy hôpital bi ñuy fajee ñi nga xam ne dañoo am feebaru xel. Waaw, boo wàccee Sicap Mbao, boo toppee tali bi mel ni kuy dem géej ci Mbao, balaa ngaa yegg ci géej gi di nga gis hôpital bi. Bu dee ñu xam foofu, buñ ma déggee danañ xam ne man tey foofu laa yéen, foofu la nekk. Waaw, fa la nekk.
Mooy si jàmm wala?
Si jàmm. Man boo demee ak ni mu yéegee woon noonu si kaw, da ngay yaakaar na sax kii tey boo demee doo mën a wax ak moom. Donte na nag coono boo ko gisee di nga xam ne coono mu ngi ci yaram bi, coono mu ngi ci yaram bi. Wax dëgg Yàlla man gisuma gaañu gaañu, gisuma dara. Boo demee day wax ak yow tranquillement, parce que ñun ñu fa dem ñëpp Njaay Kunda lañ dëkk. Man yaapoon naa ne comme état bu mu nekkee woon démb, boo fa demee du la xam sax, waaye man ba yeggee la jaar sama tur. Yaa ngi dégg, moo ko waxee yow lu la fi indi, kañ nga jógee Njaay Kunda? Mu ne ma man de yàgguma fi, bi ma ñëwee man yéen laa doon seet, waaye indiwaale ma portable, indiwaale ma dara, ma nekk di wër rek, waaw gisuma leen. Ma ne ko waaw, loolu nag moom day xaw a doy waar. Xam nga Dakar moom boo fi ñëwee naan diw laay laajte moom, loolu da ngay sonn rek.
Gars yi ñoo ngi gis téere bopp bi, xam nga mu takk téere si bopp bi, ak aussi ñu naan ñu dafa toogoon foofu nekkoon xale, jeeg saay nekk mag, yu kenn xamul ñu koy wax.
Waaw, loolu moom dañuy wax rek. Yéen yaakaar naa war ngeen a seetaan vidéo bi. Vidéo bi lépp yaakaar naa comme ni ngeen ko gisee ci vidéo bi, ñun noonu lañ ko gisee. Te yaakaar naa koo xam ne dafa nekk mag ba mu yàgg mu nekk xale, xanaa est-ce que konoon sapeur yi daañu ko wàcce?
Gis nañ waa gi sax di def ay cuuraay yooyu.
Waaw, te man sax dégg naa fii ñu ne biñ ko yóbboo hôpital, biñ ko yóbbu, biñ ko dugalee, waaw, biñ ko dugalee ci salle bi, kenn gisul, ay yére rek lañ fa gis. Te tey man ak moom ñoo yendu. Waaw, man ak moom moo ñëwee comme mooy comme li la kii wax rek, vidéo bi man bëggoon naa ko woon sax, waaye xam nga ku tawat nga koy laaj di ko sonnal ci yenn yi, loolu wax dëgg Yàlla du xel. Waaw, moo tax vidéo bi sax man wanuma ko. Yaa ngi dégg, ci laa waxtaan ak moom noonu. Ginnaaw si gi ñu toog ci salle attente bi fii nit ñi di toog noonu, ginnaaw si gi moom muy nelaw. Man ba may ñibbi si sax fekk boobu mu ngi nelaw. Ba tey jii nii am na sama rakk bu fa nekk, moo fa war a fanaan. Kon xam nga ne kooku mu ngi foofu. Waaw, mooy li may wax rek, maanaam doomu aadama yi nañ fexe toujours lu xew ñu def ci ndànk, bañ ciy wax loo xam ne bu ëllëgee buñ la taajee nga rëcc ko.
Di naan sama xel laa doon waxee wala nangam laa doon waxee. Nit ki daal lu muy wax na ko xam, lu mu xamul mu noppi, loolu moo gën, waaw.
Ñu lay jaajëfal.
Macha Allah, waaw, ñu ngi leen di jaajëfal yéen tamit. Wax dëgg Yàlla, def ngeen ay yitte. Xëy na lii la ñuy séentu tamit yéen ci seen liggéey. Toujours ñun dañoo nekk si jamono boo xam ne jamono bu jaxasoo la, te nit dina nekk ci liggéeyam di bëgg a doxal loo xam ne dafa rafet sax ba nattu fekk ci. Ñun toujours loolu dañ koy gis. Xam nga tey am na koo xam ne tey bu ñëwee toog fii wax loo xam ne naka sudul noonu, wax ko ci nit kooku, bu ko déggee loolu di mën na koo naqari, mu topp kooku, te kenn xamul fu muy yem. Moo tax lii tamit dafa baax. Ñun ñiy wax ak yéen ñii, ñun ñëpp presque benn lañ. Tey kooku ñun ñoo bokk ak moom. Xëy na ña jiitu ci wax ja, ñoom Njaay ko ndaa gam dëkk sax mënuñu koo wax. Waaw, man am na ku ma seetaan koo xam ne mooy chef de quartier, yaakaar naa Padois bi, mu ngi doon waxee ci benn média, moo wax ne sax femme bi du sénégalais. Te yaakaar naa luñ fi wax loolu wax ju leer la. Kon jàpp nañ ko, xaw ma fan la dëkk, beneen réew bu dul Sénégal. Kooku mosul génn sax Sénégal, bu dul Gambie gi la dem. Waaw, bu ko defee daal ñu def ci ndànk. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen ñaanal Yàlla tamit liggéey bi ngeen nekk, yal na Yàlla defal leen ci jàmm, Yàlla jëmale leen ci kanam, maanaam fi ngeen ci bëgg a yegg daal, Yàlla yeggale leen ko fa, incha Allah. Waaw, lépp luy ndog-ndog daal, yal na Yàlla musal leen ci, musal ci bépp doomu aadama. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.